أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا وشفيعنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وخلفائه الراشدين ومن اختفى أثارهم إلى يوم الدين. في يوم الاثنين 26 من شهر الربيع عام 2021 للميلاد. نأتي معكم في درس اليوم تتعلق على دروس في شهر رمضان وخاصة الأحداث في غزوة بدر. Mbokki daara ji, ci bisu altine 26 ci ñeenteelu weer atum 2020, atum 2021 ci juddu Isa alayhi salaatu wasalaam, maana le 26 quatrième mois 2021. Mbokk bi Gora Seck ma ngi dellu si di wax ne assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Xanaa ñu fàttali leen numéro téléphone bi muy 327 17 06 569. Boo ñu bëggee déglu ci YouTube bi, da ngay def Xam sa diine ak Oustaz Gora Seck. Nu ngi dellu si di ziyaara képp ko aju ci daara ji, góor, jigéen, mag ak ndaw. Nu ngi waat ak yow ci sa darsu altine. Loola mi ngi aju ci xew-xew yu mag yi nga xam ni waxoon naa ni mi ngi xewe ci weeru koor. Nu ngi woon ak yow ci xew-xew bi di xaswatu Badrin, muy xeexu Badar. Ak si woon nañu ba Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak saxaaba yi ak si nañ ci teenu Badar. Dem nañ ba passé teen bi tuuti, ñu kampi, tabax nañu mbalka mi, root nañu ko, tabax nañu miir, dugal fa Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, foofu lañ koy teg di ko garde. Léegi nag dem nañ ba jant bi soo, guddi na, nit ñaa ngi waaj a tëdd. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam commencé ne dox ci biir jullit ñi, di waxtaan ak ñoom, di leen ñaax, di leen fàttali li leen tax a jóg mooy ndigali borom bi subhanahu wa taala. Waaye nag la leen cay fekk, lañ leen ci fay ca loola mooy pay ga yowmal qiyam la, ndax yowmal qiyam moo leen tax di liggéey, borom bi subhanahu wa taala moo leen tax di liggéey. Mu ne baatal muslimun laylatahum wa qad imtalaat qulubuhum bi siqa wal istibshar bi ataa illahi, wa kana rasul sallallahu alayhi wa sallam munfaqidan li ashaabihi wa muntaziman li sufufihim wa mudakkiran lahum billahi wal yawmil axir wa mutadarrian lillahi jalla jalaluhu yad'u lahu bi qawlihi: allahuma ayna ma wa'adtani, allahuma anjis ma wa'adtani, allahumma in tuhlik hadihi al-isaba aw haadihi al-isba min ahli al-islam falan tu'bad fi l-ardi abada. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam organisé na naka lañu war a xeexi, waaye dalal na xelu jullit ñi, yàpp na leen, xamal na leen ni ndigalu borom bi subhanahu wa taala moo leen tax a jóg, waaye yowmal qiyaam la leen Yàlla di fay lépp li nga xam ni mi ngi leen koy dëxal, dañ leen ko fay yowmal qiyaam. Ànd ak loolu waxtaan ak ñoom ba xel yépp dal, ñépp am nañ courage, kenn ku nekk ci ñoom rek dogu na ci ni xeex bi ak nu mën a demee dana risqué, dana taxaw xeex ko. Jullit ñi dogu nañu. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, gannaaw bi mu dalalee seen xel, gannaaw bi mu leen ñaaxee ci borom bi subhanahu wa taala, jullit ñi war nañu tëdd nag dallu, ndax suba la xeex bi. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam war a jàkkaarloo ak borom bi subhanahu wa taala. Ma ngi koy ñaan ci ñaanam gu siiw googu, ma nga naan ko: yow borom bi subhanahu wa taala, ana li nga ma dëxaloon, li nga ma promettroon, léegi nag mu ngi nii, soxla nanu ko, tey jii lan ko soxla. Noo ngi lay ñaan lii nga ma dëxaloon, lii nga ma permettroon, maa ngi lay ñaan nag ma ko wàccel tey. Te mooy ngañe rek moo di nii ka kaddug Yàlla féete kaw kaddug yéefar yi, kaddug ñi woote weddi ñi Yàlla, kaddu googu féete suuf.
Lii la ko Yàlla digoon. Rendez-vous bi nag jot na. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam mi ngi tàllal loxoom di ñaan borom bi subhanahu wa taala ci Yàlla nag Yàlla dikk ak rendez-vous bii. Maana rendez-vous bii jot na dal, mi ngi ñaan Yàlla ni ko Yàlla dige woon na dikk, ndax soxla nañ ko. Ma nga naan ko borom bi, sa mbooloo mu tuuti mii te mooy 313 rek war a jàkkaarloog mbooloo mi jóge Makka, waaye dey su fekkee ni mbooloo mu tuuti mii, mbooloo moomu ñëw nañu faagaagal leen, rey leen, jàpp leen, bu boobaa suuf si kenn duutu la fi jaam, kenn kuy lay jaamu ci àdduna bi duutul am, ndax fii la islam di yem, fii la diine di yem, fii la tawxid di yem, fii la wéetal Yàlla di yem, fii la jaamu Yàlla di yem. Kon mbooloo mi nag li muy tuuti tuuti, ñoom rek ñooy nar a saxal li tax nit ñi continue di la jaamu abadan ba àdduna bi tukki. Waaye mbooloo mi bu fi yemee, xamal rek kon jaamu la ci kaw suuf fi la yem. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam tal na la loxoom ñaan borom bi subhanahu wa taala, te dinañ guddi rek fa anzala allahu tilka laylati matran xafifan yusabbitu bihi qulub wa yutahiruha min wasawisi shaytan wa yusabbitu bihi al aqdam xaysu in arramla tamassaka wa talabbada biha alma mustahilan السير عليه. Faqad qala allahu taala: is yughashikum naxaas amanatan minhu wa yunazzilu alaykum min alsamai maan liyutahhirakum bihi wa yudhiba ankum rijza alshaytan wa liyarbita ala qulubikum wa yusabbita bihi al aqdam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, saxaaba yi tëdd nañu, ñaan na borom bi subhanahu wa taala, ñaan gi nangu na. Borom bi mi ngi koy wan luy wane ni ñaan gi nangu na. Ñu tëdd guddi rek, borom bi subhanahu wa taala daal di wàcce ab taw. Taw na ba asamaan si xiir na rek ci guddi gi, daal di nay sotti ndox mi. Bi mu tawee nag, taw na ko taw bu yem, ndax borom bi subhanahu wa taala moo commencé di participer ci xeex bi, commencé na di participer ci guerre bi, wàccee na taw bi. Lu tax loolu moo di nii yéefar yi jóge Makka, wax naa la ni 1000 lañu, 700 yi gëléem lañu war, 100 yi fas lañu war. Waa Madina nag di jullit ñi barewuñu, 313 lañu, tànk lañu yor, dañuy dox, ñu tuuti ci ñoom ñoo ci am lu ñu war, ñenn ñi ñépp seeni tànk lañu yor. Te suuf si beeñ bi bare na, su fekkee na xëy nañu nara xeex ci beeñ bii, ngay dox say tànk di dugg ci beeñ bii, te ay gëléem ñu wari gëléem ñoo la tiim ak i fas, nga bëgg a xeex ak ñoom, mbir mi dana metti, ndax gëléem am na doole, mën na daw ci beeñ bi ak lu mu nooy nooy. Fas yi am nañ doole, mën nañu daw ci beeñ bi nu mu leen neexee. Nit nag dafa war a xeex, war a dox ci beeñ bii, loolu dana diis, dana metti. Borom bi subhanahu wa taala daa di taw ba nga xam ni suuf si dafa dëgër rek yam ci. Maana taw na taw bu yam ba suuf si damee na, nga xam ne bu ñu xëyee jullit ñi, suuf si dana neex a dox, boo ci doo dox say tànk du nuur. Lu tax loolu? Suuf si damee na. Waaye taw bi itam du bari ba nga xam ne suuf si day lóor ba booy dox itam sa tànk di nuur, loolu itam kon bu boobaa day nekk jafe-jafe ci moom. Moo tax gis nga borom bi subhanahu wa taala moo man affaire, dafa indi taw boo xam ni taw bu yem la ba suuf si dam yi rek ba mel ni ab tali rek, mu daal di fay yemale taw bi. Taw bi wàccee rek, yokk naa dalal xelu jullit, yokk naa dalal seen xel, ndax ñaani màndarga gis nañ ko ci. Moo di ni ndox ci boppam xam nañ ni xéewali borom bi la subhanahu wa taala. Kon ndox mi wàcc gi mi wàcc mi ngi leen di annoncé ñoom seenu ngañaay gi ñu war a gañee bu fekkee ni yéefar yi dikk nañ. Loolu bokk na ci li leen taw bi di tekkil. Beneen bi moo di ni gis nañ ni suuf si dem yee na ba bu ñu xëyee dana neex a dox ba ko ci dox say tànk du nuur, kon xeex bi dana gën a yomb ci ñoom. Lii tax na seen fit gën a, seen xel gën a dal, seen fit gën a dëgër.
Loola wax naa ni kaana yowma saabi achar min ramadan min sanati saani lil hijriya, huwa allati iltaqa fihi aljayshan wa bada almushrikun bilhujum ala tariqi al aswad bun Abdul Asad allati xalafa an yashraba min xawdi almuslimin, fa in lam yatamakkan min dalika hadama, fa tasadda lahu Hamsata bun Abdul Muttalib xata qatalahu washtaalat naar al muarak. Bët set na, yëfër yi agsi nañu. Ki leen jiite mooy Abu Jahlin. Abu Jahlin moo leen jiite, mooy bàyyi taxu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Bàyyi bu ndaw la ci yonent bi, ndax Abu Jahlin mi turam dëgg sax mooy Amr Ibnu Hisham. Amr Ibnu Hisham moom la tudd bun Muxirat. Mi ngi dajeeg yonent bi ci maam bu ñuy wax Murrat. Moom mii nag moo jiite yéefar yi. Bàyyi bu ndaw la ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon da ngay wax ni yonent bi ñaar xeex ñoo daje. Beneen wàll bële baayam yu ndaw ñoo ko jiite, ñu noonu diine, ñu bañ diine. Beneen mbooloo bii ay baayam yu ndaw ñoo ko jiite, ay doomi baayam ñoo ko jiite. Kon ñëpp ay mbokkam lañ. Moo tax gis nga loolu dafay tekki ni gis nga nit ki boo melee ni nga war a mel, say mbokk yépp mënuñoo ànd bañ la. Ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni mu war a mel noonu la mel, moo tax mbokkam yépp duñu ànd bañ. Mbokk yëlee bañ nañ ko, ba génne nañ ko, ay baayam yi ndaw ñoo ko bañ, ak i doomi baayam ñoo ko bañ ba fitnaal ko, génne ko Makka. Waaye fi mu nekk ci Madina itam ay doomi baayam ak baayam yi ndaw ñoo ko fi jàppale, ñoo koy dimbale. Ma ni képp koo xam ni say mbokk yépp dañoo ànd bañ la rek, dafa fekk ni meloo ni nga war a mel. Waaye ku mal na nga wer mel, say mbokk yépp mënuñoo ànd bañ. Ndax ñi nangu dëgg ak def defu Yàlla daañu la bëgg. Ña lay bañ nag mooy ñi nga xam ni dañ lay soxore, dañuy añaan. Ndax nañu bëgg na nga mel, dañoo bëggoon a nga mel, ñoom dañoo bëggoon a mel noonu te melu ñu ni. Ñu soxore añaanal ñooñu rek ñu lay bañ. Waaye ñi nangu dëgg moom dañu lay bëgg. Moo tax boo melee ni nga war a mel, ma ni say mbokk yépp mënuñoo ànd bañ. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam tey ay mbokkam ñoo xaajoo, ñee nga ci yéefar ya jàkkaarloog ñoom. Wax naa ne Abu Jahlin moo leen jiite, turam mooy Amr Ibnu Hisham, ñu daan ko dàkkentale Abul Hakam wala Abul Xikam, noonu lañ ko daan dàkkentale. Abul Hakam moo doon dàkkentalam. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo dindi dàkkental boobu, tuddee ko Abul Jahli, mooy bàyyi way réer ñi. Kañ la ko doon tuddee loolu? Mooy keroog bi nga xam ne rey na ndaw su sell soosu nga xam ni moom la ñuy wax Sumayata bintu Xayaat, muy jigéen ji nga xam ni moo jëkk a shahid, moo jëkk a dee ci islam. Jigéen ji jëkk a dee, jëkk a shahid ci islam, Abu Jahlin bii moo ko rey, moo ko rey. Loola nag moo taxoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam tuddee ko Abu Jahlin, baayu way réer ñi. Nii la ko tuddee woon. Waaye gis nga ko, moom moo jiite xeex bi, waaye ci xeex bi la nar a des, ndax xeex bi bu mettee moom xeex bi ci lay des. Beneen bàyyi taxam ba nga xam ni bokk na ci ko gënoon a bañ mooy Abi Lahabin. Abu Lahabin boobu moom mi ngi tuddoon, moom itam bàyyi taxu yonent bi la. Moom ak bàyyi yonent bi ñoo bokk benn bàyyi, moo ko Abdullahi mi jur yonent bi ñoo bokk bàyyi. Turam moo doon Abdul Uzza, moom borom bi subhanahu wa taala moo ko tuddee Abu Lahabin, mooy bàyyi takk-takk safara. Moom mii moom moo dikkul Uhud, moo dikkul ci xare Badar. Abu Jahli moo ñëw, moom nag ñëwul. Ba ñi ñëw Badar, moom dafa gis am na benn waay bu ñuy wax Aas bun Hisham, moom mi dafa ameloon bor Abu Lahabin. Ba mu ko amee la bor nag, Abu Lahabin moo ko ni boo nangoo nga ñëw dem ca xeex ba taxaw fa sama taxawaay, bu boobaa nga xeex ci sama taxawaay, bu fa boobaa muy sa fayu bor bi nga ma ameel. Maanaam bor bii nga ma ameel bare na, mënoo ko fay, kaay nga dem ci xeex bi, boo xeexee ba bor bi wàcc la. Lii la wax ku ñuy wax Xaas bun Hisham, As bun Hisham daal di ñëw Badar, moo xeex si woon ci turam, moo xeex si woon ci palaasam. Loolu moo tax moom dikkul xare Badar, moom Abu Lahabin fekkeewul xare Badar. Waaye bi ñu reyee Abu Jahlin ci xare Badar, moom ba mu ñibbee, Yàlla feebar la ko teg boo xam ni feebar comme feebar corona bii xew ci jamono bii moom la ko Yàlla teg. Mooy feebar boo xam ne dafa gaaw ci wàlle te gaaw ci rey. Feebar boobu la ko Yàlla teg. Ba feebar ba méttee ba métti, ay mbokkam yépp dañu ko bàyyi woon, néegam kenn ñeme ca dugg, ay doomam ak kenn ñemetu la dugg ci néeg bi. Lu tax? Dañu ragal mu wàlle leen. Mu nekk ak feebaram bu metti boobu ba dee ci biir néegam. Dee na ci biir néegam. Ulama u taarix nee ñu am na fa 2 fan, ñi ni 3 fan la fa am. Dem ba commencé xeeñ. Doom yi xam nañ ni dee na, waaye ñemewuñ ko laal, ndax buñ ko laalee mu wàlle leen. Ba mu commencé di xeeñ nag, waa Makka yépp commencé di soow doom yi: seen baay bi dee ci néeg bii ba di fi xeeñ, ngeen bañ ko yóbbu, di ca soow nag. Ba xale yi bi ñu koy sang, ndox la ñu tànq rek dànd ko, sànni ko ndox mi rek mu dal ko. Ñu daal di seet lu ñu ko puus rek, ay bant lañ ko doon jalaxe ba teg ko ci loo xam ne rek mën nañ koy yanu ba ci gannaaw dëkk bi rek, ñu daal di koy sànni ba mu dem. Ñu daal di jël ay xeer lañ doon jël di ko sànni ci kawam ak suuf si ba mu gisatuñ ko rek, ñu bàyyi ko. Nii la ñu suulee Abu Lahabin. Moom it bàyyi tax la ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Kon baayam yaa ngi nii, bàyyi bon yaa ngi noonu. Abu Jahlin bii nag ak nooneel gi mu noonu Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ana kan moo koy rey tey? Ñaari xale yoo xam ni ñaari xale yu ndaw la, ñoo nar a jël bakkanam. Ki koy nettali mooy ku ñuy wax Abdurahman Ibnu Awf, moo nettali mu ni xare Badar bi, bi mu commencé, ci biir xare bi seen naa ñaari xale yu ndaw, mëse leen ñu taxaw rek mel ni luy waxtaan di déeyoo. Nee na kenn ci ñoom daal di daw ñëw ci man ni ma: yow sama baay bi, ndax xam nga kan mooy Abu Jahlin? Mu ne ko: loo bëgg ci moom? Mu ne ko: dama dégg ñu ni ca Makka moo daan na ŋàññ yonent bi, moo ko daan lor, lu nekk lu bon lu nekk teg na ko yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Maa ngi lay waatal nii, bu ma ko xamoon, boo ma ko wanee ni kee la, maak moom duñ jàkkaarloo mukk te jëloo bakkanam. Nee na fi mu waxee lii rek, mbir mi di ma jaaxal. Beneen morom ba mu àndaloon moom it daw ñëw rek, ñu wax ma loolu. Ñoom ñaar xale yi lan la ñu am? 16 at. Ñaari xale yoo xam ni 16 at la ñu am. Gis nga borom bi subhanahu wa taala, ñoom ñaari xale yi ñoo bokk tur. Kenn ki ñu ngi koy wax Muaaz Ibnu Amrin Ibnu Jamu, keneen ki ñu koy wax Muaaz Ibnu Xafra. Ñaar ñii ñoo bokk tur, bokk ñu bàyyi nag, waaye ñoo bokk benn tur. Kenn ku nekk ci ñoom 16 at nga am. Ay xarit lañu, ñoo ñëw dogu wax Abdurahman Ibnu Awf ni ko: boonu wanee kan mooy Abu Jahlin, noo ngi lay waatal ci Yàlla ni daanu jël bakkan. Nee na fi ñuy waxee rek, ma seen Abu Jahli mu nekk ci biir nit ñi di dox, ma joxal leen ko leen keele ngeen di seen, ñu ne Abu mooy mun leen mooy Abu Jahli. Nee na fi ma leen waxee lii rek, xale yi daal di départ rek song ko. Fi ñu ko songee, dina ñaar xale yi ñoo jam Abu Jahlin ba rey ko. Ñaari xale, gis nga kon ki gën a dëng ci gën a bon ci jamono boobu gënoon a sonal Yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñaari xale ci xereñu borom bi subhanahu wa taala, ñaari xale rek yoo xam ni ñoo ngi am 16 at, ñoom ñaar ñi ñoo ko rey ci xare Badar. Xare bi wax naa ni ñaar ñi jàkkaarloo nañu. Ana kan mooy jëkk génn? Yéefar yi ñoo jëkk génn. Benn waay ci yéefar yi moo jëkk génn, ku ñu wax Aswad bun Ibnu Abdul Asad moo jëkk génne ci langu yéefar yi, daal di taxaw ni: ku ñeme ci yéen jullit ñi na génn fi jàkkaarloo ak man, ndax seen mbalka bee ngeen root ni kenn du ca naan, mbalka mee danaa ca naani, te ku dox sama digganteeg ma naan ca, danaa la rey, danaa dem toj mbalka mi. Lii la Aswad bun Ibnu Abdul Asad lii la wax. Bi mu waxee lii rek, daal di bocc jaasem génn, daal di kan mu génn mooy gayndek xeexkat yi, jàmbaar ja Hamsata Ibnu Abdul Muttalib. Kooku mu génn nekk baayu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Baayam bu ndaw la, moo baayu yonent bi ñoo bokk benn baay.
Hamza mi moo génn jàkkaarloog Aswad ci lu gaaw rek. Hamza dagg na bopp ba, rey na ko. Kooku daal dinay jeex. Bi mu ko reyee nag, washtaalat naaral muarak, fa xaraja salaasa min afdali fursani Quraysh, wa hum Utbata wa Utbata ibnu Rabiata wa Shaybata ibnu Rabiata wa Walid ibnu Utbata, yatlubuna almubarasata. Fa xaraja lahum salaasa min ansar, ila anna rasul sallallahu alayhi wa sallam, ila anna fursana Quraysh talabu min rasul sallallahu alayhi wa sallam fursanan min bani ammihim li mubarasatihim, fa axraja lahum rasul sallallahu alayhi wa sallam Ubaydata ibnu Haris wa Hamsata ibnu Abdul Muttalib wa Ali ibnu Abi Talib. Wa qila inna rasul sallallahu alayhi wa sallam huwa man arja'a al ansar hatta takuna ashiratuhu awwala man yuwajihu al adawa, fa bada wa sar'ana ma inhasama fursaan Quraysh, fa bada an-nidaal wa sar'ana ma inhasama fursaan Quraysh. Wax naa ni Hamza rey na Aswad, ñett daal di génnee ci yéefari Quraysh yi, ñett daat nañu génn. Kenn ki ku ñuy wax, kenn ki mooy Utbata ibnu Walid ak benn frère am muy moom itam ku ñuy wax Shaybata ibnu Walid ak keneen ku ñuy wax Walid ibnu Utbat. Ñoom ñett ñi ñoo génn ni jullit ñi, ku ñeme ci yéen ne génn nu jàkkaarloo. Ba ñu waxee lii rek, ñett ci ansaar joo daal di génn, mooy ñi nga xam ne seen cosaan mooy Madina, ñoo génn bëgg a jàkkaarloo ak ñoom. Fii nag ulama u taarix am nañ fi ñaari wuuti. Am nañu wax ni ba ñu génnee ñetti ansaar yi, bi ñu génnee, waa Quraysh ñoo wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ko ñii duñu daje ak ñoom, ndax kenn xamu leen, bu nu leen reyee, ku leen rey boo ñibbee doo nga dañu naan ka nga rey mën naa am yemba rek nga dajeel, ku tekkiwul dara, ku néew doole mën naa am moom nga dajeel. Moo tax ñii kenn xamu leen, duñu xeex ak ñoom. Da nga nuy génneel ci sunu doomu baay yi, sunu mbokk yi nga xam ne dañoo të, dañoo yaafus, nu tere leen ba tey ci ànd ak yow, ñu tere leen ba tey ci ñu topp la, ñu gëm la, waaye ñu dégg di ndigal, waaye ñu weddi suñuy ndigal, waaye ñu am yaafus ak ñàkk bopp, bàyyi Makka di la topp, ànd ak yow Madina. Ñooñu ñu dëgër bopp, ñooñu nga xam ne luñ leen mën a wax ñu weddi ko, ñoom la ñu bëgg nga génne ci ñoom ñoo xam ni dañuy jàkkaarloo ak ñoom, ñu ñëpp xam, ku leen rey boo demee Makka, boo ne maa leen rey, ñëpp dañu xam ne jàmbaar nga rey. Ndax ku dem Makka ni maa rey Hamza, dañu xam ne jàmbaar nga rey. Boo ne maa rey Xalin, dañu xam ne jàmbaar nga rey. Boo ne maa rey Omar bin Xataab, keneen ak keneen, dañu xam ne yow ka nga rey jàmbaar la. Moo tax da nga nuy génneel ku ñëpp xam ci Makka, nu xeex ak ñoom. Am na ñu ne loolu moo tax ba ñu waxee lii, yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal di wax ñetti ansaar yooyu di leen dellu leen ci lang gi, ñooña dellu. Am na ñu wax ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ñetti ansaar yi bi ñu génnee, yonent bi ci boppam rek moo leen wax ne dellu leen. Lu tax? Dafa bëgg a génnee, comme li ma waxoon rek, comme ay mbokkam la bëgg ñu jëkk a génn. Mbir mi danse la, xeex la, metti na. Comme xeex bii nag ay mbokkam a ngi ci, ñeneen ñi duñu ay mbokkam, dañu ko gëm-gëm Yàlla, moo tax ñu ànd ak moom. Kon nag fu metti rek, waxoon naa ni ay mbokkam la fay jiital. Lii moo tax bi ansaar génnee, mu ne leen dellu leen ci biir. Ba ñu delloo ci biir, moom mooy tànn ana ñett ñi nga xam ne ñoo war a génn. Yenent bi alayhi salaatu wasalaam mu ne Abd Ubaydata ibnu Xaaris génnal, kooka génn. Mu ne Hamsata ibnu Abdu Mutalib génnal, kooka génn. Mu ne Ali ibnu Abi Talib génnal.